Sëriñ bi nag moom, boo gisee mu mën a yar, yar moom sëñ bi dana mën yar taqoo. Sëriñ bi moom, képp koo xamante ne nii jox nañ ko bala koo yóbbu ke daara ja, njëkk muy dem ke daara ja la koy waajal. Léeg-léeg sax nga gis léegi gone yu bari ci télé bi, loolu moom ba may tënk ca mujj ga dinaa ki ñëw di wax ne man de sëñ Saliou maa ko doon bës, wala sëñ Saliou bés lii, sëñ Saliou bés lii, ñu bari di ko weddi. Waaye sëñ Saliou moom, képp kuñ la wax ne joxoon na ko, joxoon nañ ko ko, xamal ne fanaanoon ak moom ci néegam ay fan, bësloo na ko, yónni na ko, xool ba xam ku ëppal la, xool ndax ku teey la, seetlu na bax kii dafa xiiboon, guddi gi day sëqët, wala daa ragaloo tàngaay, wala daa ragaloo seddaay. Yooyu yëpp fan yu njëkk yi muy taxaw ak yow, yooyu lay jàngat ci yow. Am na ki ñoo xamante ne nii sow ba ki daaray ki sow nga xam ne dafa féex, ni mu leen gisee xam ne daf foofu lañ gën a mën a nekk. Am na ki ñoo xam ne xam na ne ñii ni mu leen gisee attan nañ daaray ca penku ba. Yooyu yëpp ci fan yu njëkk yooyu muy nekk ak yow, nga xamante ne ni ba nga xamante ne sax maanaam jot gi xañagu ko, daana weesu nekk ak yow ci kër gi, waaye buy tukki sax ci yenn daara yi dara daan yóbbaale. Fan yooyu yëpp ngir jàngat la, ngir jàngat gone gi ñu ko jox, lan mooy aw meloom, lan mooy ay jikkoom, lan mooy tabixam, loolu lay xool ci yow. Bu ko xoolee ci yow ba noppi nag, joor laa jël teg la ci loxoy doomu aadama boo xamante ne jàpp na ne kii kan ni mu mel, kooka jikkoom doy na ko ci moom. Gone gi tamit diggante boobu day bëgg li nga doon nettali léegi, day bëgg sëriñ bi bëgg goo xamante ne nii du bëgg a tàqalikoote ak moom. Ndax li nga xamante ne nii da koo jafe ci muy cofeel. Nit ku nekk dafa bëgg ko ko bëgg. Sëriñ bi sax, sëriñ bi moom, sëriñ bi ci boppam booy xool dafa bëgg nit ku ko bëgg. Loolu kon ku ne xam na ko ci moom. Léegi nag gone gi tamit noonu la sëñ bi def. Bu ko defee nag, maanaam daara ja boo fa demee da ngay namm sëñ bi jamono gi nekk. Looloo tax tamit sëñ bi daan bàyyi ko fi Tuubaa tamit di dem ci daara yi di leen fekk, ndax tàmm gi mu tàmmal boppam bëggul rek loolu mu jékki-jékki rek dagg. Yooyu yëpp ci waajal gi mu leen di waajal ci la bokk. Loolu nag noonu la def ci ak ñuy jégalu naan ak ndawam ba ak magam. Sëñ Saliou jamono gi nekk gone yi néegam, damay wax ne man sëriñ bi dañ ne dafa moo ci boppam wax ne karim karaamat yi xattu yet yi, sama karaama mooy sama mbindum lox. Waaye man dama ne sëriñ bi li ma ko jàppee ak karaamaam du baat ñi mu def ma xam ci yu bari di li nga xamante ni daanaka da nga naan dafa jomb, loo xam ne suñ borom rek ko man, mu ñaan ko suñ borom mu def ko. Waaye li may gën a yéem ci sëñ Saliou, te sëñ Saliou muy Alaaji mii, muy man mii, muy ñeneen biñ koy xam, man sëñ Saliou bi ma koy xam booba ci ay at yi xam naa ne jàkkul ñàkkul sëñ Alaaji bi moo ko ëppee at. Maanaam du caaganu sëñ Saliou mi ngi gis rek mu doon ba doon mag, maanaam nga xam ne ceeg ci waxambaanam daanaka bu ko weesoo rek xaman nañ ko. Waaye dama ne leen sëñ Saliou laa gis koo xamante ne nii, te loolu nag fi mu nekk ne dafa mel ni lu simple, waaye lu yéeme la. Sëñ Saliou laa gis koo xamante ne nii waxtu wala neex dugg néegam. 2 heures du matin, 3 heures du matin, 4 heures du matin, 5 heures du matin, waxtu wala neex ubbi néegam dugg fa, te doo ko fekk mukk mu nekk lu mu war a nekk.
Macha Allah.
Man loolu laa jàpp ne man loolu mooy kéemtaan ak sëriñ Saliou. Waaw. Noonu nag na lay may ci boppam. Kenn ku nekk ci ku sëñ Saliou yar, mën na laa wax ci sëñ Saliou loo xamante ni moom rek moo ko séq ak moom. Ndax waagal googu mu leen di waajal. Loolu nag suñ borom moo tax suñ borom may ko ci ndam yii mu ko ci may. Ndax day gis koo xamante ne nii jikko yi ne ci moom, ci taqoo gém taqoo ak moom, mi ngi koy dindi. Léeg-léeg mu yónni gone mu daw, mu ne ko bul dawati, su ma la yónnee tey da ngay dox ndànk. Léeg-léeg mu la demal wool ma diw, nga dem ne diw sëñ moom, sëñ moo daan demal wool ma Allaaji Loo, yow nga ñëw ne Allaaji Loo, mu ne Allaaji Loo sa kilifa la, bu ko waxati Allaaji Loo. Teqantal yooyu, dama indi ma butéelu ndox bee nga këf ko ñëw, mu leen kenn du ko indee nii. Maanaam formation boobu mu lay former ci ndaw, loolu moo tax suñ borom may gi mu ko may ci yar, loolu gën a bëri, loolu ndam yooyu loolu ko may. Bu loolu jàllee nag, yërëm gi mu yërëm gone yi, yërmande gi mu am ci ñoom, maanaam nga xamante ne nii wayjur wu jigéen moo gën a yërëm doomam, te yërmande yi sëñ Saliou yaay mënu koo remplacer.
Na dama koy nettali, mës naa koo nettali. Dafa am genn gone goo xamante ne nii dafa ñëw ci sëñ Saliou waxtu 7 heures du matin nii rek, xam naa ñu ubbi kees yi rek, gone gi dugg, café gi sax ñëwagul, ñu fekk teg café gi nii di bëgg a naan. Mu ñëw na sëñ bi dama laa soxla woon, maa ngi toog. Sëñ bi ne ko bismillah. Mu ne ko man day sëñ bi damaa am jafe-jafe. Sëñ bi ne ko luy say jafe-jafe? Mu ne ko damaa nekk ci daara gi, sama bàyyi gaaju, ñu miraas ko te joxuñ ma sama cër. Sëñ bi ne ko ah? Mu ne ko waaw. Sëñ bi ne ma son yi mu ne ko waaw. Mu ne ma bàyyi li ngay def lépp, ànd ak gone gi nga dem lijjantil ma loolu te ñëwaat. Nga xam ne man maanaam noonu la ma sëñ bi fodage man li ma daan def lépp ma bàyyi. Waaye loolu du yitte jóge yéemewul de. Gone gi ma ne ko foo dëkk? Mu ne ma ca ñaay ba, ca ñaay ba la, ca Ndakaaru, ca région Tëngéej. Waaye mu ne ma am naa ay mbokk njaareem, ma jaar ànd ak moom jaar njaareem ci ay mbokkam, mbokk yi tegtal ma foofa, ma dem fa dem waxtaan ak ñoom. Bi ma waxtaanee ak ñoom bañ leeral ma yëf yi ni mu demee, bàyyam bi mu gaañoo, li mu fi bàyyi woon, ni ñu ko séddalee yëpp, ba ma ñëwaat ci sëñ Saliou. Maa ngi egg si sëñ Saliou ginnaaw gee. Bi ma ñëwee sëñ Saliou, sëñ Saliou ne ma mbir ma gëstu nga ko? Ma ne ko waaw, gëstu naa ko. Mu ne ma mbir ma nu mu demee? Ma nettali leen lii ma nettali. Mu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Mu xoolal, mu ne ma nii, joxañ ma baaraam bi, ne ma sama añ bi ak sama reer ba ma nga nii. Boobaag léegi dara mënut dugg sama gémmiñ ndax yërëm ko. Xam nga kooku mu ne kenn ëpp ma yërmande ci mbindeef yi, ku ko dégg war ko mën a gëm. Te loolu looy dund la. Te jamono gi léegi nag, li tax sëñ Alaaji Lo ñu mel nii ak ñu mel nii mel dund sëñ bi léegi, jamono gi léegi li ngay nettali nga di ko dund.
Waaw.
Dafa am solo, ndax léegi jamono yi nettali yi daa bëri. Te ba pare nga mën cee wut ay seede. Yërmande sëñ Saliou du sama jëmm jee tax ma koy nettali, waaye damay yërmandeem laay wane ba tey. Dafa am benn bés sëñ Saliou ci néeg sëñ Modou Ablaye Fall, néeg bi nga xamante ne ndeysaan fi la suñ borom indee dogal bi ci moom. Dafa daa tëdd ci néeg bi, may tëdd ci werandaa bi. Waaye sëñ Saliou comme nga moom dafa ñeme ay yoo matt matt yooyu ak yooyu, gis boo naan ñaare boo ko masaa seetlu yaram yi da ngay ñëw fekk yooyu matt ko ba fépp doon ay tërgën. Ci mujj gi sax sëñ Saliou Jaxate ndeysaan ak baaxam ak yërëm gi mu yërëm sëñ bi, moo tax ci mujj gi ginnaaw bi sëñ bi njëkk mu ñëw ci néeg bi moo daa jiitu si ñëw pompe néeg bi ay yottox ak yooyu ci mujj ci at yu mujj yi. Léegi nag man yooyu sonal ma matt gi, maanaam dem ma dem tëdd ca ëtt ba, ma dem tëdd ca ëtt ba, muy taw, taw yi wis ndox, waaye Yàlla xam na ne toog ci taw bi moo ma gënal ñëw ci yooyu. Sëñ bi jógee ci néeg bi dellu si ci werandaa bi, gis ma tëdd. Booba jamono yooyu Góor a Jóob, sëñ Góor a Jóob mu nekk daaray njurul te nekk ak moom ci sëñ bi, moo nekk ak sëñ bi. Sëñ bi ne ko kee, sëñ bi ne ko kee tëdd day comme tëdd kan la? Mu ne ko kee tëdd, mu ne ko sooy bu Siise. Sëñ bi ne ko sooy, mu ne ko, sëñ bi ne ko yebal ko ci biir, ne ko sama mbàjj moomee demal nga jël ko, te na nga fexe bu koy yee, sàng ko te bu koy yee. Mu jël mbàjj bi ñëw sàng ma ba ma yeewu, ba dem ba julli ba ñëw ci sëñ bi, ñëw fekk sëñ bi naan kafe, ma ñëw rek rango yi tàmbalee sotteeku, xaw ma lu mu doon. Mu ne ma taw bi nga tëdd fi mu koy waxee rek bi, wallaahi alxasim, barke sëñ Saliou Mbacke, sëñ bi jooy na loolu ñetti fan, jooy na ko ñetti fan laa la wax, ñetti fan sëñ bi jooy na loolu. Waaye sëñ bi xoolal ma jooju, sëñ bi xoolal ma jooju yërmande, xoolal ma jooju yërmande ci doomu aadama. Kon moom kooku mu ne doomu aadama yi kenn ëpp ma ci moom yërmande, kenn ku ne mën na ko. Te lii ma nettali nag ku ne jaar na ci ak sëñ bi, sëñ Alaaji Lo mi, sëñ Moustapha mi, ku ne ku ne ku ne ku sëñ bi yar rek jaar na ci ak moom. Beneen jàngat mi ci am nag solo mooy nga xamante ne nii dafa mat a jàngat. Sëñ Saliou, ñoom sëñ Alaaji Lo rek doy na nga résultat gi sëñ Saliou. Ñoo xamante ne nii sëñ Saliou leen yar, jàngal leen alxuraan, jàngal leen xam-xam, ba ñuy taalif loo xamante ne nii gàcceel na naar yi te am ci ay junni. Waaye sëñ Saliou mën naa yem ci loolu. Ñu ne kat kii kat moom nitu tasawuf la, borom xam-xam ñu sax ci diine, dund diine rek la defar. Waaye dafa ñëw fekk waa àdduna mu raw leen ci àdduna.
Wallaahi ko wér, ak wér.
Day nettali mu ne ca njurul, nee na booba jamono yi 1975 1976 ba muy bay njurul, nee na dafa am benn société bu tuddoon ONCAD, am ak programme ay américains yoo xamante ne dañ ne woon dañuy ñëw Sénégal jàngalaat baykat yi am mbay. Nee na bi ñu ñëwee nag moom ci daaraam, mu wax jëwriñu daara ji ne leen bu leen leen ñàkki teggin, bu ñu ñëwee lu ñu leen wax rek na ngeen ko déglu.
Waaye lu ñu leen wax nag, yéen bu leen ko def, la ngeen daan def yéen def leen ko. Nee na nag ñoom ñu wër réew mépp fenn fu ne. Nee na ren, nee na at boobu nag lañ jàngale woon mbay ma, nawet bépp gàntu, dara nanguwul. Nee na njurul nag tubaarkalla. Nee na moom nga xam ne moom topp lañu woon gerte ko tubaarkalla, lépp meññ, lépp am solo. Nee na ñu ñëw, nee na tubaab, nee na bari pexe tubaab. Nee na ñu wër réew mépp ne leen yéen lañ leen doon wax xamu leen ko, sëñ Saliou doo nga xamal lañ ko doon wax.
Tubaab.
Nga xam ne maanaam moom ni mu xamee àdduna, ni mu xamee Yàlla, noonu la xamee àdduna.
La ilaha illallah.
Loolu nag li ci am solo mooy, te loolu yaakaar naa lu mat a bàyyi xel la, mooy li sëñ Mass doon wax ci dëkk bi. Loolu dañ cee toll. Ndax sëñ Saliou fi mu nekk nii, li nga doon wax ne dafa nëbb boppam, suñu borom wane ko. Xoolal tey ñi bëgg sëñ Saliou ak ñiy dund sëñ Saliou, rawatina ndaw yi, muy góor muy jigéen. Ñooñu nag dañ leen di war di fàttali kan mooy sëñ Saliou ak lan la sëñ Saliou yéene woon ak lan la sëñ Saliou liggéey. Dëkk bi li fi sëñ Saliou liggéey, nga xamante ne ni maanaam da cee jaayante, daj ci lu nekk. Titre foncier bi yéen a ngi koy wax loolu. Yéen a ngi koy wax léegi. Nga xamante ne ni nguur ga fa nekkoon, ba mu leen ko waxee, dañ ne ko loolu lu mënta nekk la. Ndax dëkk bu toll ni Touba, du genn kër, du benn quartier, waaye ay kilomètres kilomètres ñu def ko titre foncier ki turu nit. Sëñ Saliou xam nga moom dafa li sëñ dafa daan wax ne sëñ Baara Xuréja Mbàkke, xam naa yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Nee na sëñ Baara Xuréja daraa wax ne man de woyof naa lool, waaye sama woyof gi nag bëgguma ko ma ci jàppale. Sëñ Saliou moom tamit loolu bu waraa misaal, moom daa wax ne nag moom tamit woyof na lool, waaye woyofam gi nag bëggul ko ko ci jàppale. Nee na maanaam xam ne maanaam li ñu koy wax ne ko li mu doon ñaan, xam nañ xamal gi ñu ko xamal ne ko mënta nekk. Nguur ga fa nekkoon ñam doon yónni ngir ñu indil ko tontu li. Nee na bi mu ñëwee lal bi ñu fekk mu toog ci banc yi, ñu xaar ñu ne indil leen banc, te buñ masaa ñëw ci moom dañuy xaar ñu indil leen banc mu toog, mu toog. Waaye nee na keroog lal bi mu toog, ñaar ñi ñu yónni woon ci kaw lal bi lañ ko fekk toog séq ko ñoom ñaar. Kon moom sëñ Saliou, kon moom jëf ji rek xam na tontu li.
Waaw.
Nee na ñu ne ko li nga doon sàkkukat maanaam xool nañ ko, waaye xam nañ ne munta nekk. Sëñ Saliou ca am xam-xam nga ak xam suñ borom, xam sëñ Touba, mu ne leen munta nekk rek xaw ma ko ciy wax, mënuñu ko de, ñun xam naa ko, waaye munta nekk ne xaw ma ko ci ay wax.
Wa man yuutal hikma faqad utiya xayran kasiiran. La ilaha illallah.
Ñooñu bañ demee ba président Abdoulaye Wade ñëw defal ko titre foncier bi. Kon xam nga ne kon loolu lu mu sonnoon la, lu mu sonn la. Yemul ci sonn ci titre foncier, waaye plan ni mu plan we dëkk bi, li nga doon wax léegi, quartier yi ni mu ko yemalee. Nga xamante ne nii maanaam xalifa général murid bu fi nekk bu nekk, amel nga njukkal sëñ Saliou, amel nga ko ñaan. Ndax maanaam quartier yi ni mu doon màggee, Daaru Xuddoos di màgg, Daaru Minam di màgg, Xaayra di màgg, amul fenn. Quartier bu nekk rek di màgg, borom quartier ba di ko yilif, sëñ Saliou moo dagg loolu. Ne lii fi nekk, ku fi nekkal sëñ Tuubaa yaa ko yilif.
Dëgg la.
Loolu maanaam xoolal tey loolu bu amutoon.
Dëgg la, dëgg la.
Xoolal réserve yu bëri yi nga xamante ne sëñ Saliou bàyyi woon na ko ci dëkk bi ngir maanaam màggug dëkk bi, lu ñëw rek ñu def ko ci ab réserve. Ñi ngi sant sëñ Muntaxa bu baax, ndax nattam yu bees yi muy natt di ko natt ci dëkk bi, gis nañ ne mi ngi bàyyi xel réserve yi di ko yaatal, te joxe nañ digal bu kenn laalati benn réserve. Ndax loolu dafa mënta ñàkk ci ab dëkk.
Dëgg la.
Waaye li nga xamante ne nii man day wax laa man, te wax naa ko tamit fi ma ko war a waxee, te gis naa ne tamit ñi ngi jël ay matuwaay. Dem naa ba gis Cheikh Mamadou Bassirou Mbacké mi nga xamante ni moo fi nekkal sëñ Abdou Khadir, moom sëñ Abdou Khadir mi nga xamante ne mooy porte-parole khalife général de Mouride. Ma ne ko sëñ Saliou day dafa am lu mu waxoon. Maa ngi koy sant bu baax tamit, ndax keroog ba mu koy wax sëñ Muntaxa, maa ngi moom a ànd mu leeral ko sëñ Muntaxa. Kon ndax moom tamit moom jottali na, def na li mu war. 120 mètres bi nga xamante ne ni sëñ Saliou Mbacké da ko rëddoon ci dëkk bi. Mbedd moo xamante ni 100 mètre la ak 20 la yaatoo. Sëñ Saliou dane woon Touba day murid yépp a ko bokk. Te mun a Sénégal fi mu nekk nii ñi ngi naan 13 million lañu, waaye ci kanam tuuti Sénégal danañ mat 30 million jëm 50 million. Mu ne dëkk boo xamante ne ni nag maanaam Sénégal bu matee, maanaam nee na Sénégal saa su matee 30 million jëm 50 million, nee na li ko wóor moom mooy Sénégal 50% yi moom murid yi duñ ko yées. Kon murid yi ñaata nit la ñuy doon kon? 25 millions. Mu ne ñooñu bu ñu bokkee benn dëkk boo xam ne ndax murid yëpp moom ñoo bokk Touba, te waajaluñu fa mbedd yu mag yoo xamante ni ëllëg ak si biir la dëkk bay soxla yëpp fa lañ koy jaarale. Nee na kon dëkk boobu fu mu jëm?
Dëgg la, dëgg la.
Mbedd yu 120 mètres boobu nag am na fi mu nekk nii ñu fay dëkk ay kër.
Dëgg la.
Di fa sanc ay kër muy nekk benn benn di nekk yaatu. Gis naa, yëg naa ne sëñ Muntaxa tamit mi ngi ciy taxaw, naka murit yëpp ñaanal. Ba pare murit yi tamit nañ am fulle képp ku leen bëgg a jaay ci 120 mètres bi. Ñu xam ne fii du dëkkuwaay.
Dëgg la.
Ndax fii bëgg-bëggu sëñ Saliou te da cee sonn. Loolu ku fa dëkk sax, sa njaboot sax duñu am barke. Sa njaboot dëkk ba du leen jig. Képp koo xamante ne yaa ngi ci 120 mètres bi, nga bàyyi xel loolu, ndax Touba ëllëg si ba wurta am BRT, wurta am TER, wurta am canalisation boo xam ne day wër dëkk bépp.
Dëgg la.
120 mètres bi képp la xaj. Waaye léegi bu ñu ko fàttee, fu ñu jëm? Sëñ Saliou nag wax na ci guddi, wax na ci bëccëg.
Ak ndox mi sax, ndox.
Léegi nag beneen bi ci am. Yaa ngi koy wax léegi. Sëñ Saliou li mu la nettali ci ñaari kër sëñ bi ci Daara Xalimul Xabir.
Daa li waaw.
Day am loo xamante ni ndekete maanaam da ngay foog na lu yàgg la lool te yàggul. Sëñ Baara Jenn moom Cheikh Issa Jenn, Yàlla suñu borom yokk seen ngërëm moom waajuram mu tedd woowu. Dafa nekkoon wóllëre sëñ Mor Mbaye Cissé lool. Daa fa ñëw waxtu suba teel dafa naan see café. Bu jógee Njenne boobu mu yoroon 504 bu ñuul. Sëñ Abdou Dieng Balla Fall tamit kilifa gu mag la ci yoonu murit. Sëñ Abdou Lahad da ko daan liggéeyloo ay liggéey yu rëy ci njaareem, muy yàgg njaareem. Bu masaa ñëw nag, sëñ moo day wax ñu woo sëñ Abdou Dieng Balla Fall, ñoom ñett ñu bokk toog di waxtaan. Waxtaan yooyee man booba gone gu ndaw laa, waaye yama ki doon dégg dama tàmbalee di ko gis léegi. Li ñu doon fi ñu doon wax naan Touba fa la jëm, loolu dafa mel ne ay gént. Waaye loolu maanaam léegi da nga koy dund.
Dëgg la.
Kon nga xam ne sëñ bi li mu diggee woon ci Touba ak li mu santaane woon yëpp mi ngi ñëw. Kon nag ñun waa dëkk bi, sëñ Saliou loolu mu bëggoon. Benn xese bi ma ciy nettali nga xamante ne dana doy sëkk. Te am responsable loo xam ne nag sëñ bi la mën na ko, waaye loo xamante ne responsable loo xam ne commune bi la, commune bi. Yaa ngi doon wax léegi tur yi sëñ Saliou tudde dëkk bi. Ñun ñu continuer naan sareet gaag, aloom gaag, daqaar gaag. Tur yooyu lu tee commune bi jël ko, def benn programme boo xamante ne dañ koy def ay tableau. Quartier mu ne tur ba ko sëñ Saliou joxoon, Janatul Firdaws, Janatul Nahim. Xoolal ma tur yu neex yooyu.
Buqatul Mubarak.
Daaru Xuddoos, Buqatul Mubaaraka, Touba Njaareem, Taayif, yooyu Touba lu tey ñu jël ko def ko. Loolu du liggéeyu sëñ bi.
Sàmm am na ci tawfeex moom.
Liggéeyu commune bi la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Am na ki leneen loo xam ne tamit maanaam sëñ Muntaxa Mbakke, Yàlla na ko fi suñu borom yàggal. Dafa am taalibeem bu tudd Sëriñ Moustapha Mbaye, jëleen am kër luye ko waa Sonatel, su ma juumut waa Sonatel. Te jamono yooyu fekk sëñ bi bi muy door a wax ne dafa bëggan corniche Touba bi ay assurance ak i banque ak yu mel noonu duñ fi nekkati. Ñu gàllankoor ko ko, mu dem ci sëñ Muntaxa ngir rek Touba képp koo xamante ne nii am nga jafe-jafe ci sa kilifa ngay dem. Man mii la sëñ Muntaxa, ndax ki teel laay waxee man naa ko wax. Man mii la sëñ Muntaxa woo yónni ma gi sëñ Saaliw ngir ma waxtaan ak moom ci loolu. Waaye dama lay bëgg nga déglu ma tontu li sëñ Saaliw tontu ak xam-xam bi ki nekk ak njariñ li ki nekk. Mu ne Touba day toll na foo xamante ne nii ca kanam ñëpp danañ daw wut si fi. Ñii sëñ bee leen fi indi, waaye ñii koom-koom bee leen fi indi. Te buñ ko gàttanduwul day société yi nga xamante ne nii seeni capitaux ñi ko moom ay nasaraan lañ ak juif, ñu fexe ñuy ba nga nekk ci corniche bi ëllëg ak si biir day la dalan yahud ya, Yàlla na ma Yàlla bal, la dalan waa Palestine. Nee na waa Palestine dañ naa def yahud buñ dàqee fañ leen doon dàqee, mu am xaalis bëgg dara ñëw jënd fa ay kër, ñu leen koy jaay, ñii di leen jaayee kër, ñii di leen jaayee boutique, bañ am fa doole. Nee na moo tax bañ leen bëggee toxal seen xel xalaat ñu indi leen foofu. Mu nee na moo tax maanaam assurance yeeg banque yi nga xamante ne bëgguñu seen capital ay yahuta ko moom, nee na moo loolu tax bëgguñu nekk ci corniche bu njëkk bi. Xoolal sëñ bi moom fa muy xalaate.
Waaw.
Te mu ne lii may def kat defal lu ma ko sama bopp, waaye ñoom laa koy defal. Beneen bi ci am solo nga xam ne sëñ Saliou daf cee dogu woon. Abdou Mbaye moo nekkoon directeur général CBAO. Nekkoon na premier ministre. Ñu bëri xam nañ ko, dafa jënd ab terrain mi ngi jàkkaarloog tey ci université Cheikhoul Khadim, ci université sëñ Mountakha bi. Ubbee ci corniche bi ci biir, ñëw wan sëñ plan bi, ne ko dama fay def bëgg a defar banque. Sëñ bi laaj ko fu mu toll, sëñ bi wax ko ko, sëñ bi ne ko ah foofu de moom dama fay tere ko fi def banque. Fekk na boobu ñoom def nañ seen plan yi, jënd nañ kër gi ba def yépp. Ba ñëw di ko wan sëñ bi, sëñ bi ne leen foofu moom damaa tere ku fa def banque. Waaye xam naa Abdou Mbaye ndeysaan ku yaru la. Ak ku tudd Thierno Sy ku mu àndaloon, moo nekkoon secrétaire général am. Ñu ne ko sëñ bi kay ñun ndegam bëggoo ko duñ ko def.
Man mii la leen sëñ bi booleel banque CBAO bee nekk yoon Daaru Musti bi, man mi maa leen ko jëndal. Ñu bàyyi ko.
Ndeysaan.
Bëgg sëñ boobu, sëñ bi bañu ko ngir war may dëkk bi ak sàmm dëkk bi. Looloo tax sëñ bi di ko bañ.
Ak gis nañ gisut.
Waaye léegi ndax yéen a ngi seetlu lenn? Indien yi ci dëkk bi, gis ngeen leen nañu bëree. Indien yi ndax boobu amoon nañ fi. Marché Ocass beeg fii ak fu ne ay indien. Chinois yi nag ñëw ci gerte gi, ndax dañ leen bàyyi ñuy jënd fii ci ormay dëkk bi ay kër ki ñu naan ab indien ko ma ab chinois ëllëg ak si biir. Loolu commune bi war na cee bàyyi xel. Yoon wi war nañ cee bàyyi xel. Loolu moo doon liggéeyub Sëriñ Saliou. Saalihiin ak saalihaat yi tamit ñi nga xam ne dañoo bëgg Sëriñ Saliou, ñu leen xamal ne leen ñun ñëpp Sëriñ Saliou moo ñu yar. Waaye ci ak njub, bëgg Sëñ Touba, bëgg xasida, bëgg alxuraan, nangoo liggéey ak nangoo muñ, ci la ñuy yar.
Ci la ñu doon salaati.
Sëriñ bi daan togg ay ndab bi set ma nettali ko. Sëñ Béthio togg ko, wala sëñ Saliou Touré togg ko, wala moom ci boppam mu joxe dépense ñu toggal ko ko. Añ yi noppi 11 heures ki suba, sëñ bi teg ko fa ba ginnaaw timis, ñu di ko teg ba ñëpp xiif, duñu ko jox. Lu mu ko jublu woon, yar ñu ci ba nga yàkkamte. Kon nañu bàyyi xel ne sëñ bi dañoo jaamuloo Yàlla, góorgóorloo ñu, muñ loo ñu. Sëñ bi nag moom lam lañ wax tey la gën a dëgër. Ne woon na xéewal yi moom mi ngi ñëw.
Mi ngi ñëw.
Kon jërul yàkkamti. Nañ muñ te sant Yàlla. Leneen li nga xamante bi damay koy faral di dégg ci rajo bi tamit, ñun ñëpp am nañ responsabilité di ko weddi. Da ngay dégg lu ñuy ñu naan damay tariyaax, sëñ Saliou moo ma jàngal lii, sëñ Saliou moo ma jàngal lee, sëñ Saliou moo ma jàngal lee. Dama leen laaj yéen ñi nga xamante ni sëñ bi lay yar, ku mas a gis sëñ bi tiimub xaatim, ku mas a gis sëñ bi tiim njaq, ku mas a gis sëñ bi tiim ay fasaki, ay reer ak pitaaw, ndax kenn ci yéen mas na koo gis sëñ mas na koo gis lu alxuraan ak xam-xam xasida? Kon képp kuy wax loolu na xam ne boppam lay waxal, waxalut sëñ Saliou Mbacke. Sëñ Saliou Mbacke yaruñu woon ci loolu, jàngaluñu loolu. Leneen li ca tegu jotam mat tegaay, képp ku naan la sëñ bee ma yor di woyefal jaamu Yàlla, di woyefal julli, di woyefal woor, jàng xasida, bëgg sëñ Touba, xamal ne sëñ Saliou discours am bu mujj ba ci korité bi njëkk tabaski, li mu wax yéen ñëpp dégg ngeen ko. Te yéen comme que ay saalihiin ak saalihaat bëgg sëñ Saliou, ngeen di gëstu loolu te di xam loolu, xam ne sëñ bi loolu la ñu digal. Lu mu ñu waxaat ci discours bu mujj ba, maa ngi baalu àq sama mbokk jullit yëpp, te di sàkku tamit mbokk jullit yëpp baal ma àq. Lan laa leen di digal? Jàng alxuraan, jàng xasida ba pare teg ci lu am solo. Xam naa ne yéen a ngi ci, waaye nag ma leen ciy soññ. Lan la ki teg? Di leen sàkk sarax, ndax sàkk sarax dafa bokk ci li nga xamante ne nii suñu borom da koo bëgg. Lan la ki teg? Dee leen ñaan suñu borom. Daana suñu borom rek kenn defalu ko lu ko gënal laaj ko ci li mu yor. Kon boog nañ koy laaj xéewali noor ak xéewali nawet, ndimbalal biir ak ndimbalal bitti. Lan la ki teg? Dee leen muyalante, di nëbbante ay ayib. Lan la ki teg? Sëñ Saliou, sëñ Touba ba mu nekkee njaareem danaa woo mag ñi bañ ñëw, mu daggi leen, soññi leen, jaamale leen suñu borom ba ñëpp tiit dem seeni kër. Ne tuuti rek saytaane ñëw, nee na lu saytaane daan wax, kii lim leen di wax mënu leen ko, moom moo ko moom, roy leen ko moom rek. Sëñ Saliou daan ne déet, nit boo ko bëggee da ngay rek nga koy roy ci la mu bëgg. Kon saalihin yi ak saalihaat yi, ñu ngi leen di dénk loolu, di leen ko bàyyiloo xel. Xam na sëriñ Saliou fii la nekkoon. Lii daal moo li nga xamante ne nii ci ak jàngat ak ca gàttal, man loolu laa ci xam loo xamante ne nii war nañu fàttali ko njaboot gi, fàttali ko taalibe yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.